Dañ ne woon nañu waxtaan ci karaamay xalifatul xaaji Muhammad Ibnu Seydi Xaaji Abdallah. Ma ne kooku de dundam lépp karaama la. Karaama mooy dundam. Mënuma lim ba pegg karaamaam, négal ma yem file, man sax léegi ma taataar. Loolu la benn waay waxoon ca xasida. Maam Xalifa, boo bëggee wax ni ay karaamaam, yow fii ngay fanaan, yendu fi, fanaanaat fi, yendu fi. Boo gëmmentoo tëdd di nelaw, am ku la yéen a fàtte nga sama karaama gi mu def ak sama baay wala gi mu def ak sama maam. Kooku mooy maam Xalifa radiyallahu anhu. Damay dem di def émission suñu maam, maam Mbay Daara, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, mooy imaamu zawiya maam Alaaji Abdoulaye. Muy wax ak man ci maam Alaaji ba dugg ci maam Xalifa, daal di na bëreet jóg na ma ba ngaa dégg dëgg. Ma ni ko waaw. Mu ne ma gis nga sa maam Xalifa, li ma gisoon mu di ko def fii, ci moom laa mosoon a gisee ku koy defee, ci moom laa noppee gisee ku koy defee. Ma ne ko noppi nga? Mu ne waaw. Ma ne ko dootoo gis ku koy def ba ilaa yawmi diin. Kooku mooy maam Xalifa radiyallahu anhu. Kon nag bu ñu nee dañu kaf ci ay karaamaam, man dama ci jëloon rek douzaine, parce que dama doon barkeelu ci moom di ko tagg ba yegsi ci karaama yi. Man a xaaral ma tànn ci douzaine, ndax 12 12 moom la tubaab biy jaay ci paquet. Boo ñëwee ñu ne la douzaine kudd la, wala douzaine kopp la, wala douzaine, douzaine, douzaine. Ma jël ci douzaine def ko ca woy mu yóbbaale ci des. Daaw nag ma ñamal ci ñett yoo xam ne ma nga woon ca Fuuta. La ma waxoon mooy wasal bihi Fuuta lamma shadda xaaluhumu naalu bihi rifqa lil ashwaaki wal ilami. Wasal bihi Mustafa al Fuutiyu sayyidina qad naala minhu raqa lil xadrati alkarami. Wasal bihi Maryama almazura qubbataha tumbika minhu umuran jalla an fahimi. Loolu laa waxoon daaw ci Fuuta. Du ñetti ñooñu la. Bàyyil nag ma jël ñett ci Ndukumaan, delloo micro bi ba beneen yoon ma jël yeneen ñett. Ndukumaan kan laa njëkk a jël? Wasal bihi xaaja moor Ndukumaana maskanuhu. Lu ma ca teg? Qad naala minhu kunuuzan waabila diin. Bàyyi Alaaji Mor Jaane ca mel ni juma, góor gu mag a ngi noonu. Fa tabarakallahu, Yàlla daa dogal mu topp maam Xalifa topp bu rafet. Maam Xalifa nag bokkul ak man. Moom bu daan joxe ay yëfam daf ko daan jaay. Bu toogaan ci géew bu mel nii ba yaramam tàng, danaan bëreet tàllal loxoom na yonent bi jox na ma, Cheikh Tidiane yi jox na ma, ñëw leen ma jaay leen. Maam Alxaaji Mor Jaane jug na ko bàyyi Xalifa ñaata? Mu ne ko 1000. Mu ne ko xam nga li ma bëgg? Mu ne ko waxaat ma dégg. Mu ne ko bëgg naa nekk waliyu. Ah, ak rëy. Bàyyi Xalifa ne ko waliyu? Mu ni waaw. Mu ne ko waaw, Yàlla baax. Ana 1000 bi Alaaji Mor? Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko tegal fii mu leew doom. Mu teg, mu dugal ci biir poche. Bàyyi Alaaji Mor ñibbi. Ñu dem benn at, ñaari at, ab shérif ne ñaadam ñëw fi. Maam Xalifa ne ko bokki fan? Mu ne ko bokki Faas. Mu ne ko ku fa jógee ñu teral la. Du doon tànk yi? Mu ne ko shérif laa. Mu ne ko ñaari yoon lañ lay teral yow. Bàyyi ma yëkkati teral la ba pare yebal la ci taalibe ñu teral. Ba mu ko teralee ba noppi, ne ko demal Ndukumaan, bind lettre jox na ko gisal Alaaji Mor Jaane mbene. Boo demee nga joxal ma ko sama lettre bi, sa xol dana set. Xamul maam Xalifa bind ci lettre bi: yow sama taalibe Alaaji Mor, shérif bii di ñëw, damaa bëgg nga jox ko yow ak sa bopp 1000. 1000, xam nga jamono jooju mooy la mooy 1 million ci jamono ji. Yow kenn jox ko.
Sa njaboot gi nga yilif ci doom, ci sa, ci taalibe, nañu làmb ñoom it junni jox ko muy 2000 paas la jógee ci sang bi, daa war a tedd. Baye Alaaji moo jël lettre bi ne hee waaw moom day daal di gësam poche yi fekk fi 100 ci ko war a joxe junni. Baye Alaaji moo tëcc tëccal nee na jaay naa mboolem lu ma amoon ba àgg ci xànc ay guy ràbb ko buum di ko jaay ngir am junni bi ma Xalifa Ñas ne bi ma ko amee na ko bisimilah saa yaa ngi nii, ana njaboot gi ñu ne ñoo ngi nii, mun a Xalifa nee na yéen junne, ñi jàpp seen i ginaar jaay, ñi jàpp seen i béy jaay, ku ne jàpp la nga am jaay, ñu ñëw andi Baye Alaaji moo mu jox shérif bi muy 2000, shérif bi ñaan daal di ñibbi. Ba mu demee 2 weer 3 weer, maam Xalifa toog ba mu yàgg mu woo Alxaaji Babacar Niass maam Seydou Omar mi xam nga ku ma àndaloon seenay bay dàgga bàyyi Alxaaji Maguette Diagne moo jur Alxaaji Boy Diagne mii sama nijaay, moo doon géwél maam Alxaaji Babacar. Kii lii mu doon doonu ko def koo doon. Sama nijaay Ala Diagne ne ma bàyyi Alxaaji Maguette Diagne moo ko nettali xadiya bii ne biñ toogee 3 weer gannaaw bi shérif bi ñibbee, maam Khalifa woo maam Alxaaji Babacar jox ko ab leetar ne ko demal nga yóbbul ma ko ca Alxaaji Mor Jaane Jaane ca mene. Maam Alxaaji Babacar jóg xëcc fas togg bàyyi Maguette Diagne bàyyi kii na ko ñu dem mene jumaa sama bàyyi mu yóbbu. Bi mu ñëwee mi ngi yegg si marax. Bi mu duggee maam Alxaaji Mor Jaane waaxu ca gétt ga jàpp gàtt bu baax daal di ca rendi na nañ leen ci defal cere, ñu jël côtelette yépp def ci cere indi reer bi ca boori 10 heures jëm 11 heures ca guddi. Ba ñu reeree ba noppi ñu ñaan, maam Alaaji Babacar yëkkati lettre ba ci poosam jox ko maam Alxaaji Mor Jaane na ko sa lettre bii la Baye Xalifa jox. Maam Alaaji Mor Jaane jël lettre am dem. Biñ tëddee ba guddi bët set ñu julli ji ci jumaa ji dellu si, maam Alxaaji Babacar na Alaaji Maguette Diagne mu ne ko ñes, mu ne ko am na lu ma fi jaaxal de, mu ne ko loolu fi jaaxal, mu ne ko daaw maag yow ànduñu woon fii, mu ne ko ànd naa fekk yow kay, daaw jéeg nag, mu ne ko an kay, daawaati jéeg nag, mu ne ko an kay, mu ne ko waaye ren dafa am lu fi xew. Maam Alaaji maam Maguette Diagne na ko ñes lu fi xew, mu ne ko fii maqaamam wilaayatu moo ma fi xeeñ. Baye Maguette Diagne ni ko doomi soxna ju reeree cere njaaj ji de yaakaar caa ndékki lu ko neex mën na koo gént. Maam Laaj Babacar na ko def nga looloo, mu ne ko ah loolu naa ko yaakaar de, mu ne ko baax na. Maam Maguette na ko man de suñu gént yi xaw naa niroo, mu ne ko yow loo gént, mu ne ko man damaa gént démb ñu ne ma Alaaji Mor Jaane xam nga ko, ma ne waaw, ñu ne ma moom day ci wali yu mag yi la bokk. Maam Laaj Babacar na ko lu ma la wax, yaa ngi xor-xoral de Maguette Diagne, yaa ngi xor-xoral. Ma ne bi maam Alaaji Mor Jaane ñëwee indi ndékki li nuyoog ñoom, maam Alaaji Babacar na ko waa Alaaji Mor, mu ne ko ñes, mu ne ko waaw sa ganub dégg nag, mu ne ko sa ganub dégg mooy lan, mu ne ko fii maqaamam wilaayatu moo fi xëy te fanaan naa fi daaw xëy ma fi, ma fanaan fi daaw jeeg xëy ma fi. Maam Alaaji Mor Jaane sëgg jooy si diwaan na ko Agnès looluy lettre bi nga indi nii, sa baay daaw dafay yebal ab shérif na ma naa ko teral 2000, ma teral ko, shérif bi ñaanal ma, lettre bi ngeen di xam nga lan la. Maam Alaaji Babacar na ko sama baay ma ko joxe, ma di la ko xaw ma lan la, mu ne ko bi ma ko dajee xam nga lu ma ci fekk. Alaaji Mor Jaane ma ne ñes, mu ne ma maa ngi lay ndokkeel ci sa wilaayatu gi, sa shérif bi nga teraloon daaw tama yebaloon ko fi dafa faatu, moom lañ ma tàggee nee nañ palaasam yoo lañ ko jox ci diwaan. Koo koy maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu. Moo tax ma ne wasal bii xaaja moor ndukumaana maskanuhu naalal wilaayata min mardatihi lazami. Am na keneen ku may tudd ca ndukumaan ba tey, mooy kan?
Alxaaji Sëriñ Mbay Jamagaay wasal bihi Sëriñ Mbay lada mawaa'idihi halil wafaau bihi lil ahdi wa zimami. Baay Alaaji Mbay Sëriñ Mbay Jamagaajo ak a niroog Alaaji Mor Jaane mbir, waaye wuute na bi yoon de. Maam Alxaaji Sëriñ Mbay 1958, 59 maam Xalifa ñibbi àjjana. Année 58 boobu la ñëw ci ziyaara, ñëw ci maam Xalifa. Na ko bàyyi Xalifa, mu ne ko ñes, mu ne ko man de sama bëgg-bëgg jafewut. Mu ne ko yow loo bëgg? Mu làmb poos bi génnee junne jox ko. Na ko damaa bëgg nga boole ma ak Cheikh Tidiane, ndax xam naa ne yow mii ku mu neex nga boole ko Cheikh Tidiane. Maam Xalifa na ko yaa bëgg lu jomb te jafe, jox ma ma xool. Mu jox ko, mu dugal junne bi fii, gunge ko ba mu yegg. Na ko baax na ba dégg naa la. 59 maam Xalifa génn àddina. Bàyyi laaj Sëriñ Bay xanaa bu doon keneen ne ñàkk naa. Mu dem tëdd. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Maam Alaaji Sëriñ Bay gisul Cheikh Tidiane, gisul ko gis Cheikh Tidiane. 1971 ca koor ga, maam Alaaji Sëriñ Bay nee ma reer ba suur, tëdd nag wàqi sama lal, julli naa ba naafila ba noppi ne ah xaaral ma tëdd fii fukki fan ak benn ci koor gi. Nee ma tëdd na nga na gam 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 gam, ñu ñëw na kën kën sama bunt kii kana kooku ku ma ñemee fëgg man. Maam Xalifa Ñas na ko Alaaji Sëriñ Bay ubbi bunt bi. Mu ne bëreet ne hee googu kàddu ci 1958 laa ko jël a dégg. Ne bëreet génn, weer wi na tàng leer nañ. Maam Alaaji Sëriñ Bay ne groupe sukk ci kanam maam Xalifa. Mu ne ko Alaaji Sëriñ Bay, mu ne ko Ñas, mu ne ko yaa waxoon ma boole la Cheikh Tidiane yi. Mu ne waaw. Mu ne ko kii kanam? Maam Alaaji Sëriñ Bay nee na maa ngi gis Cheikh Tidiane a ngi sol jàllaabe bu mel ne ñax verte. Mu ne may ma ne bëreet dem ci tànk Cheikh Tidiane yi commencé bës. Li ci yéeme du loolu, ne biñ toogee ab diir na mes ca suba ga ab soxna ab màkkatam tamaronku ommate fa sikketam ñëw na ana Alaaji Sëriñ Bay, mu ne maa ngi nii. Mu ne ko maa ngi lay ndokkeel sa ganu biig yi foor nañ de, xetu parfum gi sama biir néeg bi la ma fekk. Gis nga boo demee tey ca Jamagaajo, Alaaji Sëriñ Mbay mu nawet ak mu noor ci bokk yam, fukki fan ak benn lay def gàmmu gi koor télévision ak Cheikh Tidiane te la ko maam Xalifa di woon. Koo koy Xalifa Xaaj Muhammad. Damay ràmbal nag ndax waxtu bi daa dem, am na kenn ku may des de. Maam Alaaji Sëriñ Mbay may ma ma desaat ci moom tuuti. Alaaji Omar mu jot na am cër ci Cheikh Tidiane yi. Alaaji Sëriñ Mbay Jamagaajo, maam Xalifa moom dama ko jëlale ay taalibeem lu leen neex def ci Cheikh Tidiane. Borom lahu tasarrufun fi l akwaani ajmaiha kadaka tarbiyatu l arwaxi wa zaati yafiidu min bahri irfanin lahu madadun min faydi taha bi asrari saniyaati. Maam Alaaji Sëriñ Mbay daa amoon waaju yebaate comme ni muy xewee ci jamono rek, yar fasam ba mu mag, mu ñàkk ku mu koy tuddee, tuddee ko Cheikh Tidiane. Yebaate rek bu ko ci Yàlla xiiree daal, mu ne yar ba ci na ale Cheikh Tidiane. Ah, loolu beesul. Yëg nga ne xewoon na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yahud bu yabaate yar ñaari mbaamam, kenn ki mu tuddee ko Ababacar, kenn ki mu tuddee ko Omar, ne day ñaawal Yonent bi. Bés jot nag mu dem ca wuddu wa na ana Babacar sax ay ci jaasin nii, ngooñ maa ngi nii, ana Omar, yéen lekk ko ci ngooñ ngeen ñëw leen. Omar di dox ba mu yàgg rek mu tolloog bët bi rek na ko tëf yàq yow ba daanu ba xalam ko benn bët bi toj. Ñu ñëw wax Yonent bi ne ko sa yow ba nag mbaam mi weq na ko ba mën a ngaaw bët bi. Ah, Yonent bi daal di ree na bu ngeen demee ngeen xool ko, Omar ko weq, ndax Omar a tax moo tàngee noonu, Babacar daal lewet. Loolu la daan am. Waa ji bu mu yaree fas bi tuddee ko Cheikh Tidiane yi, benn waay ñëw ba ci moom na ko hee, dinaa la wax benn affaire de, gis nga yow mii heure.
Heure bu la Yàlla nattoo ba nga dajeek Alaaji Sëriñ Mbay Jama Gaajo, yow doon am nga problème. Mu ne koy Alaaji Sëriñ Mbay wan leen ma ko ba xam lu ci man. Benn bés Yàlla nattu ko mu dem lu ma ngànda romb góor gi mu toog, ñu ne ko ana nga, mu ne maa ngi, ñu ne ko Alaaji Sëriñ Mbay nga ne, mu ne xaaral ma tolloog moom def lu ma neex ba xam lu ci man. Ba mu demee ba tolloog moom Alaaji Sëriñ Mbay yëkkati karwaas gi na fas wi anee Cheikh Tidiane. Maam Serigne Mbaye jóg na bëri daanu ci suuf, na ko taxawal doom, taxawal taxawal. Waa ji taxaw mu raama raam raam mënatul dox, ñëw ba tolloog moom na ko daje nga xaju Cheikh Tidiane yi demal. Sa waay daal di dem ndax kii góor gi ba nga dajeeg Alaaji Serigne Mbaye nekk bu ma dajeeg moom waxuma dara, nga daje nga xaju Cheikh Tidiane yi baax daal di yegg yow fas wi tëdd ba 7 heures du matin. Moom kat coow li muy bari bari julli sax du koy def ak li muy yabaat yëpp nag. Mu daal di ne ana doom ji, mu ne maa ngi nii, mu ne ko lu ma kulaar laa jël, demal nga takkal ma fas bi. Doom ji ñëw jub fas wi rek, fas yu boot nopp yi. Gone gi daal di wëññeekuwaat ñëw na ko bàyyi man fas yu ñëw moom ko tey de. Mu ne ko ah moom fas wi mooy lan, yéen kenn mënu leen liggéey loolu. Daal di jug tërax laayu dem. Ba mu ñëwee jub fas wi ma ngi ca jabatu ba di ah kenn mënu leen liggéey loo, bu ngeen jógee rek war na ceebu nit ñi feesal seen buus yi ñu daal ngeen daal nangam nangam sangam sëgg fas wi lu ci nekk mu naan ay boot ay nopp nangam nangam sëgg ci jabar kay ba muy tekki rek fas wi téye nii yëkkati mu yuuxu fiti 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 doom ji daw ah seen ba tas na di ah loolu kat moo xam ne moom àdduna bu tas. Jabar yee mujj ñëw lu jigéen mën cee fasu la mat fas yu fetti rek di dóor ci suuf rek di dóor ci suuf ba mu neem moom na neem waa dëkk bi doo ko yegsi tàggale ko moom daal di jël fas wi takk teg ci saret bi ñëw café ñu xool ne yii kaw kii kaw la ñu teg ci ambulance bi balaa ñëw si mbir kanam mu faatu. Te démb la ko góor gi wax na ko daje nga xëju Cheikh Tidiane kooku mooy Alaaji Sëriñ Mbay. Dafa mel ni dafa guddi waaye Alaaji xaaral ma dagg foofu. Damaa bëggoon barkeelu tey ndax xam nga damaa am siet te ñu may jox soow te jeexagul. Nee na garab soow baa ngi ci kër gi mun laa bëggoon mottali. Am na keneen ku ma bëgg a wax ba tey ca Ndukumaan laay des. Tudd naa ñaar, Maam El Hadj Omar Thiam radiyallahu anhu, kooko def na dajee naa mboolem waliyu Yàlla. Keroog ba muy dajeeg tafsir maa jéggi xumba nekkoon di waliyu woo xam ne ma nga woon ca Tabanding, danaan wax ni su ma rusutoon sama sëriñ ba Xalifa Ñas danaa woo géejug Ndakaaru gi mu ñëw ba fii ci Tabanding fii. Tabanding nga ca kaw ca ba muy dajeeg moom day toog ba mu yàgg góor gi silmaxa la woon ndeysaan, day toog ba mu yàgg rek muy del bopp bi ne ñes, mu ne ah kii kan lay wax, ñëw jege ko ne ko ndax maam aji ñes ngay wax, mu ne ko doom ja laay wax, mu mun Aminata ndax mbëri ca kana jàkki, mu ne ko xamoo kuy kooku de. Maam Alaaji Omar Thiam ne ko dama koy dégg, mu ne ko mun koo malakut moo fi raw, asamaan ak suuf amul ku ci mel ni Xalifa Ñas. Boo bëggee xam ku mel ne Xalifa xam nga nooy def, mu ne waaw, mu ne ko da ngay xaar ba dekki ëllëg dajeeg Cheikh Tidiane yi wax na maam Xalifa. Mu ne ma topp loolu di ko nimse ba ma toogee ba mu yàgg góor gi dëddu ma, mu ne ma sol sama daal jëm si ci Xalifa Ñas. Mu ne keroog guddi gi ma fi njëkk a fanaan, keroog laa tëdd guddi musuma gént gént gu leer ci yonent bi, musuma gént gént gu leer ci Cheikh Tidiane yi. Waaye ne keroog laa toog yonent ñëw ci man na ma maa ngi lay ndokkeel. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma li nga dox ba yegg si ci man. Mu ne loolu di liggéey ci sama bopp bi moo man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni màggee dëkk Madinatu Munawwara, ma ñëw lew nañu seen mu naan ma ñëw ci man, loolu lu mu war a doon. Mu ne Cheikh Tidiane yi fekkaat ma fi na ma lu la sama maam wax ci gént gi, ma ne ko sama maam nee na ni nga may ndokkeel ndax damaa ñëw ba ci moom. Cheikh Tidiane na ko li ma lay wax da nga ko firi, yow yaa koy firi sa bopp. Alaaji Omar Thiam Balaaji Omar ne bi ma fi defee semaine.
Laa xam kuy Xalifa Ñas radiyallahu anhu. Ne ndax daf maa jës jàpp sama ruux, yóbbu ma ba ca arwaax ya yi nga xam ne ñoo texe. Mu ne ma Alaaji Omar Thiam, ma ne ko Thiam Ñas, mu ne ma xam nga ñeem? Mu ne ko déedéet. Mu ne ma ñii ñooy way texe yi. Ma ne ko aha di ñan lañ? Mu ne ma nag ñii ñëpp samay taalibe lañ, way texe yëpp yëpp yëpp. Ma ne ko ah, yow àddina yi du yow yaa fi sëriñ? Mu ne ma waaye àllaaxira ma rek maa fi sëriñ. Bi ma fi ñëwee, mboolem ruux yi connexion yi ñuy am ci man lay jógee di dem ci ñoom. Na ko xam nga lu ciy firnde? Mu ne ko waaw. Mu ne ko taxawal tuuti. Mu ne Alaaji Omar Thiam ne ma taxaw tuuti sim tuuti, ma gis ruux yi di dal ci kaw maam Xalifa mel ne ay dunqi ginaar. Mu ne yëpp dal ci kaw Xalifa. Ba ma ne ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ñu toog tuuti, ñu ne ñu annoncé ci gént gi ne dañuy jéggi siraat, waaye Xalifa nag moo koy jéggi moom kenn, jéggi waale ruux yi nga xam ne ñoo topp ci kawam, te mooy ruux yi way texe yépp. Mu ne ma ne maa ngi taxaw man di assister scénario boobu ci gént gi, te maa ngi bokk ci ruux yi ñàpp ci kawam. Ne bi ma toogee tuuti, bàyyi Xalifa ne fëy naaw ba tiim kàmbu safara gi. Mu ne ma gis ay ruuxu barastiku di daanu ci biir safara. Mu ne loolu nag gën maa yéem, te dañ maa waxoon ne ma ruux ñu texe ñépp ngi nii. Mame El Hadj Omar nee na ci biir gént gi ma yéemu lool. Mu ne bañ jéggi dugg aljanna, waaye ña daanu ci biir kàmbu gi jaaxal na ma. Mu ne ma xëy suba ñëw ci Baye Xalifa na ko man de dafa am lu ma doon birlu, waaye leer na ma, damaa bëggoon nga wax ma ba ma la nettali gént gi, ruux yi daanu ci kàmbu gi ñan lañu? Baye Xalifa la ko ñooñu mooy ñi jàppoon ci man ba noppi bàyyi, ñi jàppoon ci man ba noppi bàyyi. Keroog la wax ne fa axisul wirdi anni min xasaisihi kama ani cheikhi jaatuhu bil minan. Kon yàlla ñu yàlla yow ci ginnaaw Maam Xalifa. Ah, ñu leen di jox dig daje, lépp du dund, dañ ko dagg fii ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.